Waaw, vraiment, comme ni ko ñëpp yëgee rek, démb la ñu xëy rek gis vraiment information bi. Bi ñu ko vérifié aussi tamit, gis ki nga xam ne mooy suñu père Babou génn, moom mi nga xam ne mooy manager principal bi, génn def sortie. Waaw, wane ni Balla Gaye dugal nañu certificat de dugal nañu tey li nga xamante ni mooy certificat médical buy wane ni dafa am blessure boo xamante ni moo ko teree bëre. Vraiment loolu aussi tamit nekk déception su ñun amateurs yi, ndax ku ne xam na le 31 juillet ak le 30 juillet dañuy yàgg di am ay mu nekk jours yu mag yoo xamante ni làmb daf ci daan wane boppam. Kon tey jii mën nañ wax ni ci la sax saison bi daan tëj lu ci ëpp. Kon tey bu ñu amoon chance su seetaan Balla Gaye pour une troisième fois, moom ak Eumeu Sène ñu war a daje, loolu nekkoon tey jii nii loo xam ne ñun amateurs ñu ngi ko doon xaar. Mais nag Yàlla suñu borom mooy dogal lu ko neex, mu nekk vraiment déception ci amateurs yi. Mais nag àdduna aussi moo ko loolu ñoo ànd. Làmb yàgg nañ ko waajal, dem ba jub ko, ñu reporté ko. Kon tey vraiment dañuy koy ñaanal moom Balla Gaye, Yàlla delloo si ko sagoom, mayaat ko wér ba mu reprendre ay entraînement am, mën a jàkkaarloo ak Eumeu Sène. Ndaxte bëri na tey mbër yoo xam ne dañuy bëre waale blessure, suñu daanoo génn ne waaw, bi may bëre dama blessé blessure. Bu ko defee foofu say supporter ak say fans dañ lay mere. Te ñun it amateurs yi bëgguñu loolu. Ñun dañuy bëgg képp kuy ñëw di bëre rek nga wér péng, ba nga xamante ni ñaari mbër yëpp pare, ba nga xam ne lu xew rek dañuy xam ne lii su suñu borom la jóge. Mais bëre waale blessure, loolu ñun rafetlu wuñ ko vraiment.
Dañu daan gis Balla daan am blessure sax ñëw bëre, su paree ñu dégg ni dafa blessé. Mais dañu gis tey mu jóge ci combat digganteem ak Boy Niang, diggante bi am na blessure mais deful ni mu daan def, dafa mujjee reporter combat bi, muy c'est la première fois mu am ci carrière am. Tey loo jàpp ne tey moo tax mu gën a reporter combat bi, défaite bi mu jógee wala li mu yàgg jóge ci ay combat ñu dafa blessé, après mu ciy dégg lu ko dul neex?
Waaw, foofu aussi tamit mën nga gis ne que tey ba tey foofu wàllum professionnalisme dafa feeñ, parce que tamit Balla Gaye, lépp loo ci mënti wax, mën nga ni Balla Gaye nekkatul mbër mu ndaw, nekkatul mbër moo xamante ne aussi tamit ay bisam daf ko war di bazarder. Parce que tamit bëgg bëre aussi tamit bu mu tax nga def loo xamante ni ëllëg da nga ciy jëlee yaraange. Ndax it tey Balla, képp ku ko xam xam ko ci jàmbaar. Bu ñëwee ci géew, bu arbitre soufflé, même bu jekkul day ñëw bëre. Du mbër muy tardel amateur, du mbër buy ñëw di tricher. Loolu képp ku xam Balla Gaye ci làmb xam nga ko ci moom. Kon tey jii bu fekkee dafa jóge ci combat, ñu ne dafa blessure, dafa amoon blessure, bërewaale ko. Ñu gis ne comme ni nga ko waxee, danaan am ay blessure di forcer di ko bërewaale. Te gis nga blessure dafa nekk loo xamante ni tey mën nga ko am, ñëw ba ci biir làmb ji mu yeewu. Te bu boobaa aussi tamit mënoo wax say nit dara, mënoo wax say supporter dara. Li nga mën mooy bëre, lu la Yàlla may nga jël. Mais nag mbir dina toll foo xamante ni say mbir da nga koy def lu professionnalisme. Te Balla, gis nga entourage bi mu yor, ku ci mel ni ñoom Aziz, ñoom Baye, tey jii nii mën nga wax ni tey jii ñooñu yàgg nañ ca làmb, yàgg ca làmb boo xamante ni tey du ñu nangu seen athlète wala seen élément tey war a ñëw di compétir di indaale blessure. Te ku ne gis na bërki démb li ko dal ci digganteem ak Boy Niang. Kon tey jii troisième fois mu war a dajawaat ak Eumeu Sène. Kon loolu xam nga ni làmb capital la. Kon làmb ju mel noonu tey jii, man dama jàpp ne tey xëy na li mu def nii loolu la war a def, mooy wane ni dafa blessé, ñu reporté làmb ji. Loolu nag gënaluñ ñun amateurs yi, parce que ñu ngi ko doon waaj. Gënalul aussi promoteur bi nga xamante ni dugal na ci xaalisam, dem uti ji li nga xamante ni mooy sponsor, dem régulariser, ndax combat bul fàtte ne régulariser nañ ko kon au niveau du CNG. Kon combat bu officiel la. Kon combat la boo xamante ni acteurs yëpp ñu ngi ko doon xaar, ak lu làmb yëpp ñu ngi ko doon xaar. Mais nag xëy na moom mi nga xamante ni moom mooy athlète bi, moom bu sentirul yaramam ne war na mën a bëre, dañuy jàpp ne loolu mu dugal, ndax médical bi mooy wane ni tey jii Balla mënagul bëre. Comme nag médicalu 15 jours la, ñuy ñaan peut-être fii ak 15 jours yi, bu fekkee renouveler wuñ ko, dinañ jàpp ne mën na bëre. Mais bu ñu ko renouveler, dina dugg tey ci mois de juillet bi. Te jàpp naa ne kon bu boobaa mën na doon aussi loo xamante ni ci ouverture saison bi, digganteem ak Eumeu Sène mën nañ ko xaar. Mu nekk combat boo xamante ni liñ ci soxla ci Balla ci wàllum entraînement dinañ ko gis ci moom, li ñu soxla ci Eumeu Sène ci wàllum entraînement moom aussi dinañ ko gis ci moom. Ba ñoom ñaar bu ñu bërewaatee, maanaam bu fekkee ne tey jii nii Balla Yàlla may na ko ndam, nañ xam ne Balla mi victoire la ñëwee. Eumeu Sène bu ko Yàlla mayaatee ndam muy troisième fois ci kaw Balla, ñu xam ni kat ñoom ñaar seen combat jeex na. Ndax it ñun amateurs yi aussi bëgg nañ di gisaat yeneen combat, ndax tey jii ku ci mel ni Eumeu Sène, ñu ngi ñaan Yàlla tey au moins mu dem ba war a mën a bëre ak Sa Thiès, war a mën a bëre ak Guy gi.
Guy gi solal na ko de.
Surtout Guy gi, tax te tey jii nii borom bitik mbagg boo gis, boo xoolee xol bi magasin nga ciy fekk. Ku ci mel ni Tapha Tine, combat am ak Eumeu Sène, ñun amateurs yi ñu ngi koy rêvé, parce que combat yooyu yëpp ay combat jànk la. Mais tey digganteem ak Balla Gaye lu mënul ñàkk la. Mais jàpp naa ne bu ñu jógee ci combat bi muy moom Balla Gaye war na mën a retourner may ay rakam chance, parce que tamit làmb foofu la toll. Ñoom dañ leen may chance ba ñu yegsi. Kon ñoom aussi bu ñu demee ba toll fenn fi, nañu retourner may seen ay rakk chance, ndax làmb foofu la toll. Vraiment ñuy ñaan aussi Balla Yàlla may ko wér. Eumeu Sène aussi ñu koy masawu, parce que tamit ñu ku ne xam na préparer combat dafa métti. Gis nañ ne boobu léegi mu ngi ci ay entraînement, mu ngi frais. Te gis nañ ne tamit combat bi comme reporté nañ ko, day préparer waat.
Ñuy ñaanal promoteur bi aussi tamit, vraiment Yàlla may ko xolu muñ moom it, parce que gis nañ ne lépp lu ko waroon ci làmb ji mu ngi ko doon def. Gis nañ ñaari mbër yi def nañ jàkkaarloo, dem nañu TFM, émission Pape Cheikh Diallo, quartier général, def jàkkaarloo. Kon ñoom phase promotion bi ñoom aussi ñu ngi ci woon. Vraiment Makan aussi suñu frère, ñu koy ñaanal Yàlla gën ko jàppale, gën ko taxaw, di ñaanal promoteur yëpp. Vraiment di ñaanal ñëpp ñoo xamante ne ñu ngi jël seen alal di ko investir ci làmb rek, Yàlla may leen taxaw, may leen jàppale. Di nuyuwaat vraiment aussi tamit ñi nga xamante ni tamit ñoo ci nekk di li jàppale waa làmb.
Mais Gora, en tant que amateur lamb, en tant que nga xam tamit yàgg na topp lamb, mais Balla bi nga daan gis ak Balla bii, jàpp nga ni Balla dina ñëwaat comme ni mu meloon à 100 % wala?
Fii Balla war na mën a ñëwaat comme 100 % comme ni mu doon ñëwee, parce que Balla xale la. Thier, man Balla maa ngi ko njëkk a seetaan mbapat Papa Ndiaye Ayda Mbuub bii di way, mu tëgg ko lamb tukulóor bi am talib bees, boole ko ak Aliou Seras. Aliou Seras.
Rakku Pape Sarr.
Pape Sarr. Keroog ba ñu bëree ba pare, Aliou Seras après am na ci problème loxo sax, ba il paraît que yaakaar naa foofu la jaaree sax bàyyi. Kon tey Balla man xam naa ko, ma seetaan ko 72 heures Père Mbaye Guèye, seetaan ko mbapatu fi nga xamante ni mooy terrain bën bën, mu bëre fa ak dallu dallu daan ko fa. Ma seetaan ko drapeau Baye Ablaye Pouye, moom ak ki nga xam ne mooy Pape Diop numéro 2 bi nekkoon écurie Pikine mbooloo te voyagé, Pape Diop daan ko. Kon man Balla seetaan naa ko, xam naa ko avant que muy bëre arène. Mbapatu Père Birame Ndiaye, premier combat bi muy bëre ak Samba Loobe keroog fii stadium Iba Mar, keroog bi muy ñëw jàllaaba la sol, maa ngi koy fàttaliku nii, mu nekkoon tête de file école de lutte Balla Gaye, moom ak les 2. Mun naa wax ni Balla les 2 sax moo ko njëkk a bëre, moo ko dugal ci làmb. Kon tey ñun Balla xam nañ ko, yàgg nañ ko seetaan. Mu nekk mbër moo xam ne mbër mu am njàmbaar la, mbër bu am fit, mbër mu am détermination. Loolu bokk na ci li gën a tax mu nekk mbëru amateur yi. Kon kooku tey jii nii man jàpp naa ne Balla bi ñëw ci làmb, mais fi la fekk ñoom Eumeu Sène, fi la fekk tey jii mën naa wax mbër yu bëri tey jii nii.
Eumeu Sène ñëwul 97?
Eumeu Sène 96, 97, 97, parce que Eumeu Sène man it nii di wax nii seetaan naa ko mbapat, seetaan naa ko mu bëreeg Ousa Sow, seetaan naa ko mu bëre ak Ousmane Diop, seetaan naa ko mu bëre mbapat ak ki nga xamante ni tey mooy Abdou Diouf, seetaan naa ko tey jii mu bëree mbapat ak ki nga xamante ni tey mooy nu mu tuddati, mbër bi nekkoon Fass, Ousa Sow. Comprendre nga, Ousa Sow seetaan naa ko mu bëre ko mbapatu Mbay Samb, seetaan ko mbapatu marché pënd bu père Aline Sey, seetaan ko mbapatu unité 10 bu Baabooy bi mu doon tëgg ko ñoom Modou Lo. Kon man Eumeu Sène topp naa ko, seetaan naa ko ba Tëngéej mu bëre fa mbapat. Kon tey jii nii tey mën nga wax ni tey ñoom ñi nga xamante ne ñoom la fi Balla Gaye fekk ba léegi, Gris Bordeaux. Gris Bordeaux keroog bi muy bëree mbapat fii ci stadium Iba Mar, ci tournoi boo xamante ni tey mën nga wax ni góor gi Senghor keroog moo ko éliminé. Mën naa la wax ni la keroog final bi, ki nga xamante ni mooy Ablaye Gueye bu Faas ak Abdou Diouf ñoo ko finalu. Keroog Gris Bordeaux bi muy ñëw, Rock Mbalax moo ko indi. Keroog Rock Mbalax mu ngi sol blouson équipe nationale. Gris Bordeaux ma am chance seetaan ko mu bëree ak Pathé Balde fii mbapatu Colobane. Keroog maag Pathé Balde ñoo ànd bi ñëw ci mbapat bi. Ma am chance seetaan ko fii mbapatu Médina mook Moussa Dioum bi ko Moussa Dioum di daan. Kon man ñoom topp naa leen, xam naa leen. Gris Bordeaux ba léegi mu ngi bëre te moo jiitu Balla ci làmb. Eumeu Sène ba léegi mu ngi bëre te moo jiitu Balla ci làmb. Kon Balla maanaam bu ma gisee nit ñi di wax dafa war a bàyyi, dafa war a màgget, dafa lii, damay ay ree daf may jàpp. Balla xale bu ndaw la. Man li ma koy wax mooy na retrouver waat ay entraînement am, takkaat ay jàjjam, wàccaat sur le terrain. La mu daan def mbo di ko may ndam, xam na ko, mu dellu ci. Man loolu laa am lu ma koy wax. Mais Balla ku ma gis nga naan dafa war a bàyyi wala Balla est-ce que mënati na ñëwati, dama naan non non, damay jaaxal. Mbër yi li leen doon may ndam xam nañ ko, mooy wàcc sur le terrain, mbëkkante ak gars yi, daj ay coono, ndax làmb.
Génn clim yi nag.
Génn clim yi, wàcc sur le terrain, yéeg ci diin yi, liggéey, parce que làmb liggéey rek la. Ku ci liggéey fayeeku, mais ku ci def sa bopp VIP, taal say clim, tëdd sa kër, booy yi di entraîner, doo entraîner. Mais bu ñëwee ci làmb rek day feeñ. Te Balla war na xam ni moom làmb deselatu ko dara, ndax lépp lu mu ci bëggoon tey Yàlla may na ko. Balla may na ko tey ci làmb loo xamante ni tey may ko ñu bari, ndax làmb bëri na tey ñi ñoo xamante ni sonn nañ ci te amuñu ci lii ci Balla am. Kon moom it na delloowaat làmb cër bi ko làmb joxoon, wàccaat sur le terrain, liggéey, te xam ni fii seul le travail paye. Ndax bu dee ginnaaw Yàlla may na ko ko, bu dee mbokk Géejawaay bu jógee Balla jóg. Balla bokk na ci VIP yi nga xam day feesal arène nationale. Kon tey kooku ay supporters am desalatuñ ko dara. Ku ci mel ni Aziz Ndiaye, ñoom Baye ànd bu honnête la ñuy ànd ak moom. Lépp lu leen war ci bis bi dañ koy def. Ñoom Masata da nga leen di gis ñu kagulewu di daj ay coono pour Balla am ndam. Kon moom li ko war mooy mu wàcc sur le terrain, dem liggéey, ñëwaat delluwaat fa mu newoon.
Am na solo. Kon Gora, boo amoon loo bëggoon wax te laajuma la ko, lu muy doon la taa ñu tàggatoo?
Waaw, vraiment di remercier waat amateurs yi rek ci confiance bi nga xamante ni tey jox nañ ñu ko ceer, di nuyuwaat sama yaay bu baax, di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan ak wër, parce que mën naa wax mooy sama lépp. Vraiment di ko ñaanal rek, parce que tey lii may def nii, su ma ci amul woon ndigalam tey du ma ko def.
Waaw, vraiment ma koy ñaanal Yàlla may ko gudd fan, di ñaanal sam papa aussi Yàlla xaaree ko àjjana, di ñaanaat encore une fois ci réew mi jàmm, di ñaanal ci réew mi jàmm, di ñaan aussi tamit salaam, di ñaanal ndaw ñi vraiment Yàlla may leen xolu muñ. Réew mi aussi tamit Yàlla dolli fi jàmm, ndax tey jii am nañu gaz, am nañu pétrole, mais tey bu fi jàmm amul duñ ko mën a exploiter. Te réew la moo xamante ne tey jii Hadj Malick, suñu papa, suñu maam Seydi Hadj Malick daf fi ñaan, suñu maam Serigne Touba ñaan fi, maam Bou Kounta Ndiassane ñaan fi, suñu maam Seydina Limaamu ñaan fi, ak kilifa yu mag yëpp, ñoom Cheikhou Thiénaba, ñoom Baye Alaaji Baye Niass, ñoom ñëpp ñaan fi. Kon réew mi réewum jàmm la, te képp ku fi nar a it fitna dina këpp sa kaw. Ñu ngi fàttaliku waat ne tey dañ fi ñaan jàmm. Kon ñu ngi ñaanal képp koo xamante ni yaa ngi ci réew mi, ñu ngi lay ñaanal nga dal. Vraiment kilifa yi aussi ñu génn. Suñu président Macky Sall, ñu ngi koy ñaan mu génn def apaisement, waxtaan ak li nga xam ne mooy population bi. Ki nga xamante ni aussi mooy Ousmane Sonko, nga xam ne moo nekk ci opposition bi, mu génn moom aussi def calme, wax ak opposition bi, woote apaisement. Ñu ngi jëm ci Tabaski, ñu woote dal ci réew mi, woote jàmm. Élection yi dans 8 mois day ñëw. Képp koo xamante ni tey jii nii war nga voter, ñi nga àndal nga dem voter leen. Lu Yàlla def ñu xam ne loolu la Yàlla def, Sénégal continuer ci jàmm, ndax ñoom ñii fi nekk tamit dañ fiy jógee, Sénégal daf fiy des. Kon nag ñun avenir u réew mi, ñuy ndaw ñi, ñu ngi woote waat jàmm ci réew mi, di woote waat le président nga xam ne moom la Yàlla teg ci bopp réew mi, mu gën a wàcce waat yërmande ci kaw ndaw ñi, gën a wàcce waat yërmande ci réew mi, parce que tamit réew mi instant yi toll ni foofu la toll. Wàcc sur le terrain, wax ak ndaw ñi, ñi nga xamante ni Yàlla aussi jox na leen ay ndombay tànk, ñu wàcc sur le terrain, wax ak ndaw ñi, ibbi seen téléphone yi, ibbi seen bureau yi, dalal nit ñi, laaj leen seen soxla, xool lépp luñ ci mën ñu def ko, ndax réew mi mujj ci jàmm. Thier, maa ngi sant Yàlla bu baax, di la gërëm, di gërëm vraiment Sénégal, di nuyu diaspora bi, di nuyu ñi doon seetaan ñëpp, di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm.
Sitwen binanu dondi me njomana kavavari telvafke.